Nañ leen ziar, nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey dañ déplacé waa ñëw fii ci Malika benn Brak Yëmbal. Tey la jeudi 6 juin 2024. Ñoo ngi ñëwoon terrain Aïnou Mady, open press pël bi Bouba, pël bi Bouba bu écurie Yëmbal Marin moom la ñëwoon seet si tey. Mi ngi war a bëri le dimanche 9 juin 2024 à l'arène nationale. Waa écurie Malika Mbolo, noonu la fa demee. Bouba bu écurie Malika Mbolo mi ngi war a bëri le dimanche 9 juin 2024 à l'arène nationale. Face à qui? Face à Sokh bu ndaw de l'écurie Pikine Falaye Baldé. Ñëw na def comme d'habitude, ah, open press comme d'habitude. Ñëw na def show, ñëw na chorégraphie. Pël bi wane na boppam. Instant bi ñu war a séq ak moom question réponse. Bouba, maa lay jaar, looy nuyoo ñu lay seetaan?
Lama moom dafa mun sabar.
Kul kul boy boy.
Loolooy nuyoo bi. Bouba, pël bi moom lañ jàkkaarloo. Pël bi ñu xamoon, non, pël ba woon pël bu garaaw bi.
Ba léegi dafa gën a garaaw tey la.
Waaw, comme d'habitude, ah, comme d'habitude, saa yoo jëlee combat ñu ne tey nga dee. Te yow man jàpp naa ne loolu moo lay neex. Yow sa staff, ñoom laay ak ñoom buur ak ñoom ñooñu noonu, ñoom Zoro ak ñoom ñooñu. Man gis naa ne ay combat choc moom ngeen di choisir comme toujours. Bii nag da cee raw parce que da nga dugg Pikine te waa Yëmbal benn braak Malika mësuñoo yab waa Pikine. Lu tax nga dugg Pikine?
Waaw, xale lañ rek. Waaw, nekk si entraînement yi, xam nga lu war mu Pikine dugg nañ fa, génn duggaat fa. Waaw, koñam dugg naa fa, génn naa duggaat fa.
Maa ngi fa woon mais écurie Bac Seras.
Waaw, comme moo ko defoon laa koy defaat.
Waaw, Bouba, comme d'habitude, ah, ku la xam xam la ci ñeme entraînement. Loolu ñëpp la ko nangul, macha Allah, yàlla na la Yàlla fal cat. Ñëpp la nangul ñeme entraînement, ñëpp la nangul sa am fit, ñëpp la nangul aussi sa mën a bëre. Koo bëreel boo ko daanee top 5 koo dugal. Mais nag, ah, attention, bi yoon da nga jël une bête blessée, koo xam ne jàmbaar la ci biir jàmbaar yi, nekk ci yoon bañ na dem na dem na dem na mu bëree grand combat. Sokh bu ndaw laay wax, le 17 décembre 2022 la gëj a bëree digganteem ak Talfa, grand combat. Talfa freiné ko, défaite bi metti ko tellement dafa toog un an et demi, at ak juróom benn weer la toog bëreewul. Décembre 2022 la gëj a bëre, ñoo ngi 2024, ñoo ngi juin 2024. Un an et demi la toog, defaruwaat defaruwaat ba ne baax na. Mu ne nañ ma jox booy bi gën a ës ci booy bi, ko Bouba Malika moo fi nekk, mu ne jox leen ma ko. Kon instant bi Sokh bu ndaw dalaa jël pour fayee la bor bi, maanaam bu amee bor ay supporteram, dalaa jël pour fayee la bor bi. Guy gi, guy gi, guy gi, guy gi.
Ñun duñ fayukaayu bor de.
Dalaa jël pour fayee la bor bi.
Soo nag man dama fayoo kaay ko. Soo ko dama ko fekk si kàmb gi.
Déedéet.
Dama ko fekk si saako jël ko. Lu tax ma jël ko nag? Gaa yi ma
Da nga koy suul.
Gaa yi.
Gaa yi ma bañ a jël samay morom ñu ma doon wax. Ñu ma nangoon jël. Man ma àgg si.
Parce que am na ñeneen ñoo xam ne ñoom nga ciblé woon, yow ak sa staff.
Waaw, am na ñu ma doon wax. Si ñoom la yéene, si ñoom la des. Waaw, dañ may daw, ñemewuñ ma. Léegi ma xam ne saa waay moo fa des te mu ngi si saako yi. Baa ma jël ko.
Nekkul ci saako yi. Benn défaite la am, benn défaite, benn défaite. Tegalewul ñaari défaite, tegalewul ñaari défaite, tegalewul ñaari défaite, benn défaite. Premier grand combat am la bëre, Talfa daan ko. Talfa mi ko daan boobu daanoogul, kon nekkul ci saako yi.
Waaw, saako yi nekk mu si kàmb gi, dama koy suul.
Ku dee dañ koy suuli. Bouba, damay laaj gars yi, boo yéen bari ngeen wax de, may dama ne Bouba, am nga bëre techniquement booy, est-ce que am nga bagage technique bu daan Sokh?
Buuba ngay waxal de, Buuba ngay waxal, Buuba ngay waxal.
Est-ce que am nga bëre bu daan Sokh bu
Waaw, Buuba ngay waxal, nga naan koy saboté.
Ñoo ko dàq bëre, ñoo ko gën a diis.
Est-ce que am nga bëre bu ko daan?
Ñoo gën a
Est-ce que am nga bëre bu ko daan?
Ba bés ba.
Damay ñëwaat.
Soriwul.
Soriwul ba bés ba.
Dimanche.
Ba bés ba.
Waaw.
Dimanche.
Bële passé ak bee passé ak bii.
Waaw.
Waaw, lépp fekke naa.
Sokh dañ koy
Loo waxoon def nga ko.
Ah, bii de bii day dugg top 5 par la force.
Ñu dellu, ñu dellu, ñu dellu. May la ñu tuuti rek, dimanche dafa mel.
Naa waxal xam ne moom baax sox loolu laa wax ak yow.
Dafa mel ni top 5 am na borom.
Fallou Bouba laa wax ak yow.
Buur, dafa mel ni léegi top 5 dafa am borom.
Ragal ma loolu.
Mooy borom top 5.
Dafa mel ni Bouba bu Malika mooy top 5,
Mooy borom top 5.
Moo ko moom, moom moo ko moom.
n'est-ce pas?
Booy Buuba wol ñi lay jàppale booy ñu jënd ticket yi. Sa waay
Waaw,
Xale bu ndaw la.
ginnaaw suba ñu defaral ko.
Lamb ji moo yàgg, lamb ji moo yàgg.
un mois.
Gaa noo xool sama grand.
Waaw, maa ngi ñëw. Kon benn instant, jour J nag, instant bii nii jour J, maanaam dimanche, tey la dimanche 9 juin 2024, arbitre sifflé, Sokh bu Ndaw xool la ci biir bët ne la Bouba yee, nga ne ko naam, mu ne la kaa ñu bëre. Maanaam bu la woowee ci bëre teg teg wuri seen jël, looy def?
Non, Sokh bu ma waa moom ñu bëre de,
Mu xeex.
Bu la woowee ci bëre, looy def avant tout?
Merci.
du ma bëre moom, dama koy noq.
Dama koy dóor duma daan.
Nekkuma moom bëre.
Waaye de yow. Dañ koy duma daan ko.
Sox doo jàmbaar, doo jàmbaar.
Ñu teelu, ñu teelu.
Billaay wallaahi.
Moo woote milieu.
Xam ma bu baax ma la Fallou
Taxaw ma
Moom moo woote milieu.
Bouba.
Day daw milieu.
Eh fii la, fii moo ëpp.
ak fu mu taxaw ma fekk ko fa. Damay dox si kawam dóor ko góor
Milieu xale la woote.
Yow booy yam dañuy lekk baax na.
Xam nga ne li ngay wax ni Sokh bu Ndaw dina ko seetaan?
Naka seet,
Bu demee ñëw rek, bu
Xam nga ne dina ko seetaan.
naka seetaan loolu lañ bëgg.
demee ñëw rek dëgg si
Na ko fekkee fii.
Naka seetaan.
bu baax.
Li may wax moo am rek. Sokh soo taxawee su arbitre nee prix foo taxaw ma fekk la fa, dama lay duma daan la.
Billaay wallaahi.
Li ngay bañ laa lay def
Ah, xale bu ndaw nga.
Bu demee ñëw rek
Xale bu ndaw nga.
Ñu teelu, ñu teelu, ñu teelu.
loolu la fa ndayam sox.
Waaw, teelu teelu.
Ñu teelu Baye Fall.
Xool signature bi.
Waaw.
Non, di nga sant, di nga gërëm, da nga commencé booy di nga sant, di nga gërëm, dafa ndànk, question yi jeexagul.
E sox loolu la fa ndayam.
Da nga ne jour J fu mu taxaw fa nga koy fekk, te li muy bañ loolu nga koy def.
Baye Saaga. Nital waay.
Par force mu neex ko mu naqare ko.
Fan nga jëlee loolu? Foo tibbee loolu? Lan moo tax nga gëm ne arbitre day siffler nga fekk ko fu mu nekk, jàpp ko, def ko
Parce que nit bu dee dañ ko war a suuli, te daa dee dañ ko war a suuli.
Ndax lim liggéey.
la def?
Dama liggéey, li ma liggéey du pour moom, ma entraîné du pour Sokh.
Daa liggéey. Pour moom. Barki Serigne Bamba.
Billaa wala maa koy def.
Ñu roi des arènes moo nekk suñu bët.
Man fu ma teg sama laam, comme fu ma teg sama bët ci làmb du Sokh bu ndaw moo koy téye.
Xale ay soq bu ndaw. Eh.
Merci, merci.
Fi nga teg say bët ci làmb du Sokh bu Ndaw.
Non,
Moo ñuy freiné.
Du soq bu mag tamit.
Sokh du ñu téye. Ñu teelu waay, ñu teelu.
dañuy xam ne du maa ngi moom, maa ngi si ginnaawam la.
D'accord, léegi buñ del siwaatee yëmbal, buñ ne yëmbal nag, buñ ne yëmbal mooy yëmbal benn baraak Malika, benn gox la, n'est-ce pas?
Waaw.
Waaw.
Waaw, yëmbal dëkk la, lëmb yëmbal yaa tout. Mais buur, yëmbal dafa am ay phénomène.
Ndiasse laa bëggoon may. Waaw, ñu teelu Baye Diop Bari.
Yëmbal dafa am ay phénomène.
May leen dégloo, dégloo.
Dafa am nag ñoo xam ne instant bi dañ gëm ne yëmbal dafay téye làmb. Am na ñu gëm loolu. Te man boog, man parmi les espoirs de yëmbal, waa ji toog sama wet dafa bokk ci ñi ma gën a wóolu ci entraînement, ci fit, ci mën a bëri, ci lépp. Mais aussi dañu commencé gis mobilisation, parce que mobilisation Pikine lañ ko xamee woon, Géejawaay, jàmm gën, feneen ak feneen. Mais yëmbal dañu tàmbale instant bi buñ duggee arène nationale ñu ne wëpp, gis nga doomu yëmbal bi li mobilisé.
Booy ñoo màgg ci mbooloo moo tax.
Bouba mii da cee bokk. Léegi nag mbooloo mi dafa am lu koy accompagner, parce que Bouba bu amee mbooloo mu bari lool, macha Allah, yàlla na ko cat seexlu. Mbooloo mi taxaw fekk amuñu autorité yu ci jàpp ci bloc ticket yi, amul ñu ko jàppale ci bloc ticket yi.
Yëmbal yaatu ñoo ko fa am.
Booy yi danañ dem arène, mais ñi fiy des ñooy ëpp, te loolu pertement la.
Dañuy waat autorité yëpp ñëw ñu def. Dañuy woowaat autorité yëpp rek.
Maa ngi ñëw ci yow, maa ngi ñëw ci yow. Bouba, mbooloo mi mi ngi fi, mais est-ce que jàppale bi mi ngi fi? Est-ce que am nga jàppale bu doy bu war a mën a tax jour J boo yi fi taxaw ñëpp am ticket, ñëpp am car yu leen yóbbu mën a dugg arène nationale? Boo teenee xool ca kaw gis leen ñu yëngal ci kaw, yow nga fas yéene matal ko ci suuf. Est-ce que am nga jàppale bi?
Waaw, jàppale am nañ ci tuuti rek.
Tuuti.
Waaw, gars yi ñu ngi jàpp ci affaire yi tuuti, waaye gën na, des na daal.
Des na, des na.
Des na, waaw. Suñ sañoon gars yi gën see jàpp. Waaw, suñ sañoon gars yi gën see jàpp.
Ñu gën cee jàpp.
Autorité, waaw, ñëw jàpp wala gi jàpp ci kaar yi. Waaw, monsieur le maire.
Monsieur le maire, monsieur le maire Babacar Ndaw.
Monsieur le maire Babacar Ndaw, waaw. Waaw, ñu ngi koy woo si làmb ji mu ñëw jàpp si. Waaw, jënd boole gi jël ci kaar yi gone yi mën a dem stade. Waaw.
Bëgg nga daal gars yi ñëw jàpp ci, parce que yow li la war yaa ngi ci. Yow mbër mi li nga mën mooy entraîner, li ci des mooy gars yi ñoo ci war a jàpp. Buur, yow ku la xam-xam na ne staff bi, yow ak laay mi, yéenay meneur de jeu, yéenay milieu de terrain yi, yéenay jëlee ci défense bi di yóbbu ci attaque bi. Man je vous connais très bien. Bi booy bi nekk xale bu ndaw boobu lañ leen ràññee ci wetam. Am na ñeneen nag, am na Zoro. Zoro daf may woo téléphone des fois, yaa ngi may dégg ci avenir booy bi. Mais yow sa wàllu bopp, côté mobilisation, yéen boo leen mobiliser, booy yi taxaw fas yéene dem arène, fekk amu leen assez de billets, amu leen assez de car, loolu problème la. Buur, loo yokk ci loolu?
Waaw, di siyaar ñëpp ñu ñëpp. Côté mobilisation moom ñu ngi siy wax di woowaat ku si mel suñu grand Lamine bi ak grand Lamp ñun ñu jiital ci lépp daal, suñuy mag lañ, suñuy grand lañ.
Lamine Lamp.
Di woowaat ñëpp, di leen wax ne autorité yëmbal benn baraak, xam nga wax ba Kër Massar ba Buun ba Ñàkk Rob, ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàppale booy bi. Dafa am cër ci làmb, dafa war a jëli.
Dëgg ju wóor sax.
Ba mu ñëwee ci làmb am la joor fan yooyu passé, xam nu Ñu wane woon ñëpp
Dëgg ju wóor.
Ñu ne tey mu dee.
ñu ne tey mu dee, xam nga wax. Modou Mbaye dugal ko top 5 un mois, woo ma téléphone dugal ko un mois 2 semaines.
Buur Mooy ba muy xandal gan bi.
Xoolal fii. Bu waa lamb da ci am cër, te lim ci am da koy jël de, incha allahu rabbi. Di wax ne nag
Waaw.
Ay tës.
li des ci ñun la des rek, ñun ñi nga xamante ñoo war a jug. Képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo fii, bul xaar bu waa woo la ci dara wala gars yi woo la ci dara. Xam nga pare nañ fépp, pare na pour jël lim moom ci làmb.
Pare nañ fépp.
Sox moo koy téye.
Te du soq moo koy freiné.
Déedéet, lim pare pour jël ji ko ci làmb ak nodd bi nii, lim pare pour jël ji ko ci làmb.
Sox mënu ko freiné.
Allo.
Buuba,
Man la Fallou, foo nekk? Ana kol bi?
coach Mbel ko xam-xam ko ci maanaam nekk coach boo xam ne amul yërmande ci entraînement.
Indi kol bi, kol bi.
Coach Papa Sow noonu.
Ana nga?
Est-ce que instant bi xel dal na ci entraînement écurie Malika Mbolo?
Ah, bàyyi ñu tuuti góor,
Est-ce que instant bi sa xel dal na ci entraînement?
bàyyi ñu tuuti gaaw.
Def nañ lépp, def nañ si lépp.
Waaw.
Billaahi wallaahi,
Taxawal taxawal, mu wuyu sama yaay.
tey benn baraag Malika tali tey ñëpp a génn.
Pa Moussa, yéen papi nee na yére bi.
Allo.
Tey jàpp
Mu ngi si buwaa, indi kol bi, kol bi
waaw, ñoom Baj, ñoom Aada, ñoom Naar, billaay gars yi jàpp dañoo sonn tey si open press.
si buwaa, buwaa. Waaw, kaay.
Ñoom ñu ngi siy jàpp bu baax a baax a baax. Ñoom Ameth Niang, xam nga gars yi dañuy jàpp si, waaw, ñu ngi jàpp si kii bi, mafia bi, waaw, mafia bi jig bi dox mafia ñoom ëcc bi Njóobeen Mbango Patal Njóobeen Diisoo Tali Karo bi, tey ñëpp a génn, maanaam Yëmbal, Malika, Kër Massar, Buun, Ñàkk Rob, tey ñëpp a ñëw si open press bi.
Patal. Fa lañ dëkk.
Waaw, bëgg maa jàppale daal ba jour ñu mën a dem si làmb. Waaw, di woowaat ñëpp nag, di woo sëñ Fallou Seck, di woo waa Moussa Mbaye, di ko woo si làmb ji. Waaw, ndongo la maire, waaw, ñu ngi koy woo si làmb ji bu baax, mu ñëw jàpp si.
Allo. Allo. Ah, ana nga?
Waaw, di woo ñëpp, baaw ñu kenn. Waaw, di woo Mor Ndiaye doom benn baraak. Waaw, di woo Ifra. Waaw, di woo Ifra mu ñëw jàpp si combat bi. Waaw, jàpp si ngeem bu baax a baax a baax.
Mais pël bi, le 9 juin à l'arène nationale.
Mooy mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Victoire le 9 juin, fan la la mën a yóbbu?
Waaw, fu mu mën a yóbbu sori na, fu ñu mën a yóbbu si làmb bari na.
Bari na.
Waaw, fu ñu jëm suñu génn, su ma daanee Sokh le 9 juin, gars yi dañ ñëpp ubbi xool, dinañ xam fan laa bokk si làmb.
Gars yi, waaw, gars yi, presse bi, question. Prince ñàkk caaxaan Khalil, y a pas de question.
Ootee mu baax de am nañ.
Waaw, demal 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 demal.
Noonu la fa demee. Waaw, yaa ngi ci woon kon.
Waaw, instant. Waaw.
Waaw, benn instant tamit ñuy rafetlu, ah, man damay rafetlu connexion bi.
Espir na la may ensemble
Place bi, place bi.
Yëmbal,
may leen ko.
Fayal place.
benn braak, Malika ba Kër Massar. Ma leen tuuti sam. Gis naa fi armée, gis naa fi armée, seen mag la. Gis naa fi Boy Diop numéro 2, nay gën a rafet. Gis naa fi bulldozer bi ma accès, su ma jumul fi laa ko fekk. Bulldozer, yaa ngi may dégg, ak ña ci des tamit mënu maa lim ñëpp, mais gis naa ni ñu taxawee. Bokku ndey bokku baay moo leen ci génne. Bokku ndey bokku baay moo leen ci génne, bu kenn jaayante kenn dara. Yaa ngi may dégg. Bu Boy Diop amee combat, supporteru Bouba dem supporter Boy Diop.
Loolu du question de conseil la, déglu ko.
Bu Bouba amee combat, supporteru Boy Diop dem supporter Bouba.
Moo fi am. Loolu dana loolu
Armée bu amee combat, loolu moo war a sax nag. Yàlla bu ko dara yàq, yàlla bu ko kenn yàq.
moo tax am dana xew.
Bu armée amee combat, yéen ñëpp ngeen xam ne armée seen mag la, moom moo njëkk a jël drapeau benn braak. Armée da koo yóbbu fu kawe, ngeen delloo ko cër bi mu moom. Ku ci ne jox sa morom cër bi mu moom. Li ci des nag damay laaj rek, lan ngay tëjee ñu waajal le 9 à l'arène nationale?
Mais grand ak benn champion tamit boo xamante ni tamit ku xam làmb gannaaw Yàlla moom la, muy Momar Tall, wax ko
Waaw, di sant waa Espir, waa Espir borom fabakaar bi. Waaw,
Momar Tall 44, Momar Tall bu 44 actuellement mi ngi cité Sokabek. Waaw, waaye Yàlla jooju noonu, macha allah, yóbbu na lamb benn braak fu sori.
Yóbbu na fu ne.
Waaw, di sant waa Espir bu baax a baax, di sant waa Espir bu baax a baax, ñoom mbës.
Noonu la fa demee. Boy Diop numéro 1.
Waaw, di sant ab sama benn grand la, day jàpp sama combat, da si sonn bu baax. Di sant nag suñu waa écurie. Waaw, suñu waa écurie jàpp nañ si combat, di sant sama coach écurie Malika Mboor, di sant sama coach Mbel, ñoom Bat, coach yëpp.
Écurie Malika Mbooloo. Coach Mbel, coach Mbel, coach Papa Sow.
Waaw, ñoom Bamba, gars yi ñu jàpp nañ si combat bi, ñoom Bulldozer, booy Malika, ñoom Cargo, ñoom Malick Niang, Molo Jaay Pere, waa écurie bi sant naa leen bu baax, jàpp nañ si combat bi, sonn nañ.
Bulldozer.
Tey gis naa écurie bi yëpp, waa écurie Yëmbal Marin benn baraag bi.
Baye Zam Lakantaan Cukum Tàq.
Waaw, cukku mu tàkk Baye Zal, noonu la demee, ñoom Lakantaan, ñoom, waaw, Pape Guy gi,
Ak njëkk ñu arrêt car bi après njëkk ñu tëri ko.
Ab guy gi Boyka.
Pape
Boyka Pape Guy Gui, Boyka Pape Guy Gui.
Waaw, mafia Aleka. Waaw, sant, waaw, di woo ñëpp, maa ngi yëpp Diop, Kande bu Diop 2. Waaw, gis nañ lépp, gis nañ taxawaay bi, kontaan nañ si moom. Waaw, Ambu Buuba, Ambu Buuba, gis nañ taxawaay bi, kontaan nañ si waaw. Di woo Seeku bu yëmbal ah.
Afal buwa.
Di woo Mbayaari, waaw, mafia Géejawaay bi ah. Waa Géejawaay maa leen di woo. Mafia ginnaaw, mafia Pikine maa leen di woo.
Waaw, nañ déglu waay bàyyi gaan ku ne ñu bëgg nga leen tudd.
Waa Sall bi ñoom Mountaga, mafia bi, waaw, ñëpp maa leen di woo, ñoom Lëz, waaw, noonu la demee. Waa Pikine, waa tool ba, waaw, maa leen di woo si làmb ji, waaw, noonu la demee.
Waa Pikine ñoo lay dalal de. Waa Pikine yow à l'extérieur ngay bëree ji. Waa Pikine Sokh bu ndaw moo lay dalal à domicile.
Di woo waa Ibrahima Jula si làmb ji, di woo Ibrahima Jula si làmb ji, di woo Kang Ferrailleur, waaw, waa Pàkk Kang Ferrailleur, waaw, ñoom laat bàyyi ñu kenn, waaw, ñoom Njaga, waaw,
Sokh bu ndaw moo lay dalal à domicile. Kang waaw.
Géwél àndul neexul.
Buura Buura maa ngi koy sant bu baax, waaw, ñoom Paul dañuy sonn sama combat, waaw, gars yi
Ma ne ko lu géwél àndul neexul, wootal ba mu neex.
Papa Gueye sa ñëwal.
Fas yi nga war a sant.
ñoom Papa Gueye, waaw,
Papa Gueye.
Ñëwal Papa Gueye.
ñoom Caba, waaw, sawaay, waaw, les VIP, waaw, les VIP, waaw,
Waaw. Ma ne ko lu mu tëggul baaxul, Biram Samba Layti Mbaye sama rakk jooju.
Waaw, Alay Sarr jër mag.
waaw, waaw, di sant Pino tamit, jàpp na si combat bu baax.
May ma ñëw yow bu ma gaañ,
Rafet na,
Lu ñëw moo ko jël.
boo defee ñaan may gaañ
rafet na,
Waaw, Diawara, waaw, noonu la demee, dañuy jàpp rek, waaw,
ma gaañ. Dama soxor comme yow. Xaaral.
rafet na.
mafia
Damay dagg rek. Yaay booy.
Almadi,
Mafia Almadi. Ba déglu leen ko waaye ma woote.
mafia yi ñëppay jàpp si combat yi, di woo ñëpp ci làmb ji, bàyyi ñu kenn.
Mafia ñëpp. Mafia yëpp.
Jaajëf, rafet na, rafet na.
Waaw, waaw, noonu la demee.
Aca sama gars yi, mi ngi noonu.
Ah Buuba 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 Buuba, jëlal sa temps, dama ne
Lay yow kañ ngeen noppi?
Fala buwa fala. Bis mat na boo ko jàppee baraakara benn jël la.
grand, yàlla na jàmm yàgg. Lu mënta may ma ñëw, yàlla na jàmm yàgg. Gaay yi ak ñu dégloo waay, gaay
Mat na, mat na, mat na.
Arrière, arrière, arrière gars yi.
yi, déglu leen ma sama waa ji, may ma ñëw. Kii bu ñu ne rek daf ñuy déglu. Daa nekk xale boo xam ne daa nekk ci gox bi, dëkk fi. Ñun lu ñuy wax du waxu géwél, xam nga lu tax? Miin nañ stade, moom xam na ne ay champion rek la ñuy tëggal. Miin nañ télé, miin nañ micro. Waaye daa nekk xale boo xam ne daa am taalibe. Fii ñi fi nekk ñëpp ci ginnaaw, ñëpp am fulla ak fayda, ñëpp am xëy di liggéey. Fii mooy benn baraag, dañuy dund làmb. Moo tax tey gars yi xëyuñ gontuñ. Nii gaynde la de, lu mu yaru noonu la méttee, noonu la sadigee, du jàppee du bàyyi. Benn baraag ñun ñuy tëgg sax ay bande lañ, duñ bàyyi.
Waaw, moom mooy meneur de jeu bi.
Waaw, jàpp
Yàlla ko Yàlla fay, Yàlla ko Yàlla fay.
di woo Alu Kolobaan, di woo Seydou Kolobaan, Dam Bamba, Cheikh Diam Bamba. Waaw, mafia Colobane bi bàyyi ñu kenn, di woo ñëpp, di woo
Aca sama gars yi.
carrière montagne, waa montagne, waaw, gis naa taxawaay bu baax.
Di woo bibis bibis tas bibis tafan si.
Bàyyi ñu kenn, woo nañ ñëpp.
Ay buuba buuba